Bi nawet bi tàmbalee ba léegi, jot nañ fi am ay pluviométrie yoo xam ni baax na, ndax boo seetee fi mel ni Dialokoto, Koumpentoum, Missirah ak Nétéboulou ak fii ci aéroport Tambacounda, quantité yi ñu am quantité yu baax la. Aéroport fi ñoo ngi fi am 235,6 millimètres, Dialokoto am nañu 258,9 millimètres, Koumpentoum am nañu 235,8 millimètres, Missirah foofu am nañu fa 279 millimètres, Nétéboulou am nañu 222 millimètres. Muy quantité yoo xam ni fi mu ne ñoo ngi toll ci ñetteelu xaaju weeru juillet, te quantité yi ñu am ni, wax dëgg Yàlla, quantité yu baax la. Te loolu mi ngi firnde li nga xam ni jotoon nañ ko annoncé ci nawet bi balaa muy tàmbale, ci li ñu woowee PRESAO, mooy prévision saisonnière Afrique de l'Ouest. Biñ ko defee, neewoon nañu ci gox yu bari ci réew mi, rawat ak fii tamit fii ci Tambacounda, dinañu am ay gox yoo xam ni dina am normal jàpp excédentaire, maanaam dina weesu li nga xam ne moom lañ doon am. Te loolu mi ngi firndewu ci li nga xam ne am nañu ko ba jamono ji. Waa installation paratonnerre yi lu am solo la, ndax boo seetee chaque année malheureusement dina am ñoo xam ni foudre bi, éclair bi, boo li ñu woowee foudre mooy éclair boo xam ni mooy kii melax boo xam ni dafa wàcc ci suuf, moom la ñuy woowee foudre. Te chaque année malheureusement dina am ay victimes. Donc loolu dina baax vraiment ci li nga xam moom mooy protection nit ñi ak aar leen itam ak seeni jumtuwaay. Muy loo xam ni dañ koy saluer, muy lu am solo, programme bu am solo boo xam ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Fan yii nii ñoo ngi ci ba tey, ñoo ngi ci situation boo xam ne dafa favorable ci décade bi nga xam moom la ñu dugg, mooy ñetteelu xaaju weeru juillet bi. Ñoo ngi ci xaarandi ay taw. Donc ñoo ngi ci xaarandi ay taw yoo xam ni dina am àndaaleeg ay développement li ñu wooyee développement pluvio orageux. Loolu ñoo ngi koy xaarandi incha Allah, muy loo xam ni moom la ñu war a am incha Allah ci fan yi nii jëm si. Njoxt nañu nawet bi dina baax, te wax nañ ko itam balaa nawet bi di tàmbale. Def nañ li nga xam ne moom mooy prévision saisonnière bi. ANACIM Afrique de l'Ouest, ginnaaw bi ñu defee seen prévision, ANACIM daal di def ay saytu, génnewaat ay li nga xam ni moom mooy seen prévision bopp, mooy boo xam ne ANACIM moo koy defaral boppam. Ginnaaw loolu nee nañu vraiment ci li nga xam mooy gox yu bari ci réew mi ak Tambacounda dinañ fi amee ay quantité de pluie yoo xam ne ay quantité yu baax la. Te loolu mooy quantité yi nga xam ne jot naa leen ko jox ni firndeel na ko. Donc fi mu ne nawet bi mi ngi tàmbale bu baax. Maanaam ba tey am na ay postes yoo xam ni foofu xaw nañ am tuuti jafe-jafe, fu mel ni Maka Coulibantang ak Sinthiou Malem, waaye ñoo ngi ñëw di dab si, ñoo ngi dab si. Tey ñoo ngi juste ci weeru juillet. Am nañ yaakaar ni balaa nawet bi di jeex incha Allah dinañ mën a combler li nga xam ne moom mooy seen déficit.